Hal ataa dikk na alal insaani suñ maam Aadama xiinun 49 mina dëhri ci jamono lam yàkkun nekkul ca say an dara mazkuran di luñ tudd. Bu la neexee nga ne hal ataa dikk na alal insaani ci xeetu doomu aadama yépp xiinun 49 mina dëhri ci jamono lam yàkkun nekkul say an dara mazkuran di luñ tudd. Buy aadama 100 at lay doon ak 20, buy ñun nag 100 fan ak 20. Moo tax kenn ku ne moom na ko. Buñ ko mosaan a jàng rek, benn waaye jàng na ko ci kanam Omar, mu ne xellante woon na bu mu doon dara, ndax nekk ak aadama moo ngi teg suñ coono bi tey. Moom buñ ko jàngee rek mu ne xellante woon na bu mu doon dara, bañ ba muy am ñun ñu cay soqeekoo tey, coono bu ñu dal man ñoo dal. Loolu daan Seydina Omar daan wax. Nga gis kon xiin, boo demee ci Ruuxul Bayaan ci suratu Taaha, ma ngi cay wax ni ci saaba yi wuutee woon ci benn waay ju mos a fase soxnaam, na ko dellul sa kër baay ba diiru jamono. Mu toog ne waaw, man li ma wax garaaw na di, bu fekkee garaaw na di fase tamit, ban fase la war a taxawee? Ah, mu sol dàllam dem ci yonantu bi, dem ci kon Aboubacar. Aboubacar ne ko 40 at, feek matul 40 doo ko mën a jël. Mu dem ci Omar, Omar ne ko xalaa xiraa xóorul ma, mais àdduna mënoo ko fee jël. Mu dem ci Ousmane, mu ne ko déwén, waaye mënta nekk ren. Mu dem ci Ali, mu ne ko boo yàkkamtee bu suba gi jeexul nga jëli ko, boo yàkkamtee wul nga bàyyi ba ngoon. Mu ne ko yaa bëri xam-xam, li yonantu bi ne woon de, ana madinatul ilmi wa Ali baabuha, dëgg piir la, ndax boobu mu bëgg naa jot soxna sax. Mu ñëw ci yonantu bi ne ko ah, yow génn goo àdduna, ñeent ñi nga ëpp yaakaar ñëpp wuutee ci menn masala. Lan la? Mu wax ko ko, mu ne ko demal nga woo leen, feeg ñëwuñu duma la mën a tontu. Mu woo leen ne Aboubacar loo ko wax? Mu ne ko dama li ma wax la ma wax, ma ne ko du ko mën a jël feeg 40 at rek nag, bu ko mënee mu jëm jëli ko. Foo ko teg? Mu ne ko ci alquran. Ban aaya? Mu ne alquran a wax ne hal ata alal insaan xiinun mina dahri, xiin jóge 40 lay tekki, moo tax ma ne ko 40 at. Mu ne ko wax nga dëgg de. Mu ne ko Omar yow nag? Mu ne man dama ne ko xalaa xiraa wóorul ma, mais àdduna mënu ko fee jël. Foo ko teg? Mu ne alquran. Alquran wax ne tamattau ila xiinin ay ila abadin, kon xiinin jooju abadan lay tekki, moo tax ma ne ko abadan. Mu ne ko yow Ousmane loo ko wax? Mu ne ma ne ko déwén, mais ren manta ne. Foo ko teg ci alquran? Mu ne ko yaa wax ne aljana garab ya fa nekk at mu jot lay meññi, alquran ko wax tuuti ukulaha kulla xiinin ay kulla sanatin, moo tax ma ne ko déwén. Ousmane mu ne ko Aliyu loo ko wax? Mu ne dama ne ko bu yàkkamtee mu jëli ko léegi, bu yàkkamtee nu bàyyi ba ngoon. Alquran ko wax fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna. Yonent bi xool waaja, xool sahaaba mi ne ashaabi kan nujuumi bi ayhim iqtadaytum ihtadaytum. Sama saxaaba yi ay biddiw lañ, ku ngeen ci roy jub. Yow koy roy? Mu ne ko Aliyu, su ma fi jógee jëli sama soxna si. Moom kon loolu la gëm. Kon moom tabarkàllah. Moo tax mu ne innaa naka ñun Yàlla xalaq naa bind nañ al insaana xeet doomu aadama yi min nutfatin ci toqantal maniyu am saajin boo xamee dafa jaxasoo, toqantal maniyu bu góor ak bu jigéen, nabutalihi ngir ñu natt ko, moo tax ñu bind ko. Innaa naka ñun Yàlla hadaynaahu biral nañ ko as-sabila yoonu yonantu ya, imma benn saakiran muy aji gëm Yàlla, wa imma benn kafuuran muy weddi ha kon Yàlla. Innaa naka ñun Yàlla atadnaa xadul nañ lil kaafira ñeel xéeféer yi salaasilan ay ceen, wa axlaalan ak ay gax, wa sa'iran ak safara, seen mbir jeex. Mu ne way inal abraara naka way baax ñi nag ñoom yashrabuna danañu naan min kaasin ci kaasu sàngara, kaana nekk na kaas booba maanaam sàngara soosa misaajuha njaram.